Boo tudd ma sama tur ma rus.
Sama combat ak yow combat la.
Bisimilah. Waaw, salaamaaleykum askan bi daje fii, rawatina suma mbokk mbër yi fi daje. Di rafetlu jotaay bi nga xamante ni tey moom la ñu woote. Xam naa ni tey lépp lu ma fi waxaat rek dama koy dolli rek, waaye ñi war a leer yëpp leer na ci kàddu grand yi. Toogoon nañu bis yi gàtt rek, ñu gisoon na président, ñu waxtaan ak moom ci anam bi ñu mën a jàppale, mais ñun tamit ñu wax ko suñu xalaat. Wax dëgg Yàlla, kenn ku ci nekk waxtaan bi gis nga ci sa bopp. Kon nag moo tax ñun ñu boolewaat suñu doole ak suñu xel ak suñu xam-xam, toogaat jotaay bi mën a jàkkaarloog askan bi pour leeral liñ fa jëlee. Ñun jàmm rek a ñu ñor, jàmm lañu xam, ci jàmm lañ juddu, ci ñi ngi ñaan Yàlla aussi tamit Yàlla na yéex bu ñu génnee àdduna fañ jëm ñu fekk fa jàmm. Jàmm amul luñ ko mën a jëndee. Sénégalais lañu comme sénégalais yëpp, ñu yor carte d'identité, yor waajur, yor ay famille, am ñu yaakaar ci ñun. Lépp lu ñu liggéey lu ci ëpp dañ koy delluwaat askan bi. Kon ngàllo lépp nañ ko rafetal te Yàlla rek a tax. Ñun duñu politicien, ay mbër lañu, mais ku ñu jàppale ñu wax ko. Président dañoo jàppale, moo tax ñoom sañ-sañu taxaw tey na ko jërëjëf. Jërëjëf nag du wax ju tuuti la, waaye xëy na du tuuti ki nga koy waxal. Maa ngi jéglu bu baax a baax a baax, ndax xam naa ne temps bi gàtt na te nañ ko gàttal lépp, mais pare nañu daal képp kuñ jàppale ñu jàppale la comme ni nga ko waxee. Merci, wasalaam.
Mais tamit comme ay xale lañ te ci réew mi lañ bokk, te réew moom boo ci bokkee nga doon paa nga doon xale lépp ci réew mi nga bokk, kon am nañ ci kàddu. Man demum pale bi passé, wax dëgg fa neex Yàlla dew ma woon, ndax mu ma fekkoon ci yeneen yitte, mais bu ma fekkul woon ci yitte yooyu tamit amaana dinaa dem. Dew ma woon, mais li ma ci dégg lépp barki Serigne Touba neexuma, parce que tamit même bu ma demul saaga yi man ci laa bokk, parce que mbër yi lañ wax, génnewuñ ci kenn. Souvent nit ñi dañooy dégg ñu naan mbër amul ngor, mbër amul ngor, te maanaam ñiy wax naan mbër amul ngor yëpp, barki Serigne Saliou Mbacke, boo leen xoolee ba ci biir amuñu sax xaritu mbër, musu ñoo jëflanteeg mbër. Man pour man mbër a ëpp ngor ci Sénégal, barki alxuraani karim. Parce que li tax may wax loolu, ñun ñii di ay ndaw rek, ñun dañuy xool ñi nga xam ne ñoo wéeru si ñun, ñu leen di dimbalee 200 ak 1000 francs, waxuma la ak ñi nga xam ne suñu borom defal na leen lu nekk. Comprendre nga, ndimbal bu ko kenn xeebal nit, nit ki lim am lay dimbalee nit ki, lu mu amul du ko dem sàcc wala mu koy wuti ci. Comprendre nga, te ñiy wax naan mbër amul ngor yëpp, boo xoolee ba ci biir musuñoo jëflanteeg mbër dara. Mais képp ku mus a jëflanteeg mbër ci ngor, mbër ma delloo na la ngor bi ba wis la. Na gaay yi bàyyi wax ju ñaaw ji, parce que ñii ay kilifa lañ, ay responsable lañ. Ñun ñii rek nga toog ci télé dañu saaga warul, waxuma la ak ñii. Ñii comme ni ko Baboy waxee, ñun ñii rek di ay xale nekk ci làmb, kenn mënuñoo jënd. Loolu il faut mu leer ci seen bopp, kenn mënuñoo jënd ci dara. Ni ko Baboy waxee noonu la demee. Ñii Yàlla defal na leen lu nekk ci làmb, ñii bu leen neexoon tey ñu tekki seen ngemb bañ a waxati sax ci làmb, bañ cee doxati. Ku leen saaga rek ñun ñoo tax suñu jëmm, ñun ñi nga xam ne ñooy ay booy nekk ci ginnaaw, xam nga yaakaar ñoom li ñu am, ñun ci ñoom la ñuy xool pour Yàlla defal ñu lim leen defal. Parce que ñoom ñu ngi dimbale ay doomu aadama. Li ñu am ñun bëgg nañ ko am, ndax bëgg nañoo dimbali suñu yaay, tabaxal leen ay kër, jox leen ay oto yu baax ñu koy dawal comme ñëpp. Te ñoom bi ñuy commencé, Balla Gaye mii mus naa ko toppee Seras, histoire bu garaaw laa lay wax, bi muy doog a débuté bëreeg Issa Pouye, seen premier combat bi Issa Pouye daan, Seras laa ko gis, topp ci ginnaawam, barki Seydina Mouhamed, bu dee li may wax du dëgg Yàlla bu ma war a mbër ci làmb. Seras laa ko fekk, topp ci ginnaawam di ko xool muy yéem, ndax jëm moom Seras laa ko toppee, muy dox may dox ba buntu Pikine, mu yéeg super dem ñibbi. Tey Balla Gaye kenn du ko fekk muy yéeg ci super di ñibbi. Kon jaar na fu metti, moom ak keneen ak keneen ak keneen ñoo ci bokk yam. Kon tey ñii ay gor lañ, mbër gor la, ñun ay doomu gor lañ, kenn duñu fekk ci lu ñàkk fayda mbaa nga ñu siy jëlee. Réew mi nag li fi nekk lenn dong la, ku mu neex day far fu ko neex. Comprendre nga?
Ànd ak Macky Sall taxul nga ñàkk fayda, taxul nga nekk nit ku bon. Ndax Macky Sall wootewu fi lu bon, wootewu fi kaalal ñu rayante, wootewu fi kaalal ñu jamante, wootewu fi kaalal ñu tas dëkk bi. Sonko tamit bu bi bëgg a yor réew mi, ñëwul pour yor réew mi pour di ko taal wala muy tàq wala muy def ay affaire. Boo gisee ñi koy taal ak def ay yëf yëpp, ñooñu du ñu ay opposant sax. Ñooñu ay nit ñu xewar la, ñu toog seen rukk rek di xaar dëkk bi yëngu, ñu lijjanti seen bopp. Ñun xam nañ ñu mu demee, du ñu ay ngaak. Opposant du taal, opposant du dajji Auchan, du dajji palaasu jàmbur. Léegi romb nañ sax Auchan yi, dañuy dajji ay magasin wu jàmbur yoo xam ne kii si lay suturlu mook ay njabootam. Ñaata nit lañ fi toroxal yuy toog ci ay centaine de millions yoo xam ne ci ay manifestation lañ koy jël, nga koy dégg, wala bakkanu doomu jàmbur bu ñuy jël. Loolu dafa ñaaw. Nañ leen delloo si waat suñuy xel. Tey manifestation yooyu, lu ci nit munti jël doo ko jëriñoo. Na doon ay milliards, barki maam Serap Fall, da ngay xëy mu jeex, nga dem sàcc waat, ñu jàpp la, rey la reyu kaña, te amul njëriñ. Nous sommes tous des frères. Wax ju ñaaw jéeg lépp amul njëriñ. Na gars yi defaraat dëkk bi, xam ne Macky Sall mu yor ko, réew mi Sénégal lay tudd. Sonko yor ko, réew mi Sénégal lay tudd, te du fi génn. Te ku ko ci munti yor ci ñoom ñaar, Yàlla rek moom moo xam, ñun xamuñu, mais am nañ droit far fu ñu neex. Mais ku ko ci munti yor, Yàlla na ñëpp am jàmm. Képp ku nekk li nga bëgg sa biir xol, suñu borom defal la ci barki yonent bi.
Jërëjëf. Auzu billahi mina sheytaan rajim, auzu billahi mina sheytaan rajim, auzu billahi mina sheytaan rajim. Waaw, avant tout ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di leen jéggalu tamit ci toogaay bi, di nuyu sama mbokku mbëri, di leen sant, di leen gërëm ci li nga xamante ne moom la ñuy def ni tey. Ñun nag suñu tànk yi tànku jàmm la, tànku jàmm la, tànku salaam la. Di jaale ñi nga xamante ne tey ñoo génn ci àdduna ci li nga xam ne moom mooy xew-xew bi am Sénégal. Ñu ngi koy masalu seeni mbokk, di ko jaale ñëpp, di sant bu baax a baax a baax sama mbokku mbëri. Ñun nag suñu tànk yi lenn la pour nit ñi xam ko. Ba ñu président woowee, man képp ku ma xam, am na loo xamante ne tànk caaxaan doxuma ci. Am na loo xam ne su ma ko déglu woon dalul sama xel, wallahi du ma fi tegaat sama tànk. Président daf ñoo wax loo xamante ne lu dal suñu xel ci axlu làmb, lu dal suñu xel. Loolu moom moo tax ma ñëwaat tey pour leeral samay fans, leeral axlu làmb, leeral bépp sport boo xamante ne mu ngi dox fi ci Sénégal. Tey li ma ci gën a neex lenn la, moom mooy suñuy rakk yi nga xamante ne ñoom ñooy ñëw ëllëg bootu ci suñu ginnaaw. Tey mbër bu nekk am na quota bu mu la jox pour nga dimbali xale yooyu noonu, pour xale yi mën a xëy liggéey. Dama ko waxoon ay fan ci ginnaaw, émission bu nekk wax naa ko fa, nee naa leen réew bu doxee, ndaw yi ñoom ñoo jóg liggéey. Réew bu taxawee rek am na lu ko taxawal. Moom mooy lan? Moom mooy ñey xëy xëyuñu, mooy waral li ngay gis ni yëpp dëkk bi tàkk. Kon donc alhamdulilahi rabbil alamin ba ñu président joxe quota bi nga xamante ne tey war nañ ko doxal suñuy diggante suñuy rakk. Kon donc loolu bu amee tey ñu war a toog fii ñaanaat président ba lépp loo xamante, du ma ne làmb kese, du ma ne làmb kese, dama naan bépp sport bu mu mënti doon, bépp sport, parce que ñun sport la ñu am, na ci président gën a dugal loxoom. Te nit ñi léegi kenn doofatul bu président liggéeyee xam nañ ko, bu liggéeyul xam nañ ko.
Te mu ngi liggéey.
Te mu ngi liggéey, mu ngi liggéey. Bu ñu waxantee dëgg te Yàlla tax, wallahi mu ngi liggéey. Kon doon koy ñaanal Yàlla, bu ko fi Yàlla rey tegaat, Yàlla doon jàmm. Bu ko fi Yàlla doon tegaat tamit, Yàlla doon jàmm, parce que réew mi jàmm rek la ñuy ñaan. Kon président tey li muy def ni ñun ñëpp la koy defal. Kon donc ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ah, man Lac de Guiers 2 ku liggéey rek laa xam, ku dimbali jeunesse bi, ndax man ci jeunesse bi rek laay nekk. Loolu kefe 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 moom ma tax a jóg, moom ma indiwaat fii, dooleel samay rakk yi nga xamante ne ay mbër lañ.
Ñi nga xamante ñun bu ñu poussé ñoom ñooy ñëw. Loolu moom mu gën a tax a ñëwaat fii. Tamit di joxaat encore beneen message CNG, bu mu fàtte mukk ne xale yi tey seen loxo jotul ginnaaw, dagg gi metti na, wallahi metti na. Nañ leen dimbali, wàññi leen yenn coono yi. Yàlla na Yàlla defal jàmm sama rakk yi, Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Asalaamaaleykum.
Baye Mandione.
Asalaamaaleykum. Mbooloo mi, pour ñu camper débat bi rek.
Baye Mandione. Baye Mandione. Bàyyi jàmm. Mënoo bàyyi jàmm.
Vas-y, vas-y. Vas-y, vas-y.
Ñi ngi am mbégte pour ñu camper débat bi. Te wax dëgg Yàlla, ñi fi jël kàddu yëpp, koo fi gis mu jël kàddu rek, xamal ni kàddu yi mu yëkkati ci xolam la jóge. Te loolu mooy àddina. Nit kuy wax di waxee ak franchise dafa am importance. Te wax dëgg Yàlla, am nañ mbégte. Waaye nag presse bi fi teew yëpp, am na ñoo xam ne bu ñu sañoon yóbbu suñu ay kàddu ci nasaraan, te mënul ñàkk. Moo tax rek.